Waaw.
C'est le porte-parole de l'AFP adjoint.
Acca l'AFP. Ana monsieur Mbaye Dione, gisaguñ ko de.
Mu ngi fi, mu ngi fi.
Ñëwagul.
C'est bon, hein?
Allez, c'est bon, allez-y, yaa ngi direct sur Buur Sénégal 7.
Bour News.
Dakar Buzz. Donc allez-y, grand, présenté wul.
Bon, c'est Babacar Chadié Sokhna, porte-parole adjoint de l'AFP, l'Alliance nationale, l'Alliance des forces de progrès. Voilà. Donc comme li ngeen ko gisee rek, aujourd'hui ñu ngi fii ci ñaxtu national bi et que xam ne jàpp gëm ne Sénégal réewu démocratie la et démocratie boobu war nañu mun a may ak liberté d'expression que bu ñu amee lu ñu neex ci réew mi ñu manifester ko, bu ñu amee loo xam ne aussi neexuñu ci réew mi ñu war ko mun a manifester. Aujourd'hui nag li fi xew mooy ñun déposer nañ sunu demande d'autorisation et que sax constitution bi may nañu ñu manifester, le droit de manifester, alors que les autres aussi de l'autre côté, bien vrai que aujourd'hui ñoom ñooy gouverner, ñoom def nañ seen demande d'autorisation mais jël nañ occuper l'espace public depuis une semaine. Ñu ngi leen bàyyi ci seen jàmm, ñu ngi def di fêter chaque jour, di rassembler wu foofu, di def bamboula ak li nga xam ne ni alalu askan bi la. Tey ñun ñi nga xam ne ni askan bi la, ñaxtu national la ñuy def, nga xam ne sénégalais yi nga xam ne ni yëg nañ courant bu cher bi, ñoom ñoo ne dañuy ñëw. Sénégalais yi nga xam ne yëg nañ dund bu métti bi, ñoom ñoo ne ñu ngi ñëw. Sénégalais yi nga xam ne nii tey jaaxle nañ parce que 54% jël nañ fal ki nga xam ne mooy le président Bassirou Diomaye Faye, ñiy gis benn dualité au sommet de l'État, dëkk bi taggatémbe, dara doxatul, ñi ñuy wax ay dettes cachées, ay rapports cachés, ay lu nekk. Aujourd'hui tey ñu ñëw fii ne tey dañuy manifester loolu noonu pour fàttali leen ne leen yéen yéen a ñu diggoon lii, yéen yéen a ñu diggoon lii, yéen yéen a ñu diggoon lii, waaye la ngeen ñu diggoon ak la ñu gis tey ak ni ngeen di doxalee lépp dafa wuute.
15 heures ngeen woote woon manifestation, actuellement presque léegi 17 heures jot, mais gisuñu benn membre wala sax kenn ka nga xam ne bokk nga ci ñaxtu national bi. Ñëw na, gisuñu kenn.
Non, 15 heures ngeen la ñu woote woon, mais gis ngeen li fi xew, ñëw barricade terrain bi fi ñu ko war a wootee. Gis ngeen Talla Sylla daf fi ñëw ñu jàpp ko, ñeneen ñu ngi leen di jàpp, ñeneen ñu ngi ñëw. Man maa ngi nii en tant que représentant de l'AFP te sunu waa parti bi ñu ngi ci alentour yi. Léegi fan yéen journalistes yi sax mayuñ leen droit bi nga xam ne nii code de la presse moo leen ko may pour ngeen def seen liggéey nu mu waree. Fu ngeen taxaw tàllal micro ñu fekk leen fa dàq leen. Kon tey leader yooyu ngeen di gis noonu, te nag gis nga xeex stratégie la, stratégie la. Bu ñu ñëwee fii liñ leen di def yéen journalistes yi lañ leen di def, mais nag ñu ngi coordonné, ñu ngi nekk ci ay plan d'action te ñaxtu national bi moom day am te ça sera national. Voilà.
Mbaye Dione mooy leaderu AFP, ñëw na wala ñëwagul? Moom du ñëw wala?
Mbaye Dione mu ngi ci terrain bi, waa AFP yi ñu ngi ci terrain bi. Tey man porte Babacar Sadia Soxna, porte parole adjoint bu AFP, su ngeen ma gisee fii ngeen xam ne parce que Mbaye Dione mu ngi fii.
Da ngeen a dispersé wu.
Mais fii fan kan moo fi taxaw? Yéen journalistes yi da ngeen dispersé wu. Bu njëkk yéen journalistes yi bu ngeen di def seen liggéey, yéen ñëppay def benn bloc, micro yi ngeen boole ko, kenn di ko coordonné, mais tey dañ leen dispersé parce que fu ngeen taxaw police fekk leen fa dàq leen parce que ordre boobu lañ jot.
Mais en tant que yéen ñi nga xam yéen a organisé ñaxtu national tey, ngeen organisé ko, ngeen dispersé wu, kii dem fii, kii dem fii, kii dem fii, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw déjà ñu taxawoon ñëpp ñu jàpp leen, est-ce que nekkul tamit ci benn côté da ngeen naxa tey la ñi nga xam ne moom population bi?
Dispersé wuñu te duñu mos a dispersé wu, mais dañ ñu mayul espace parce que c'est la dictature qui règne dans ce pays. Ñoom lu leen neex ñu ngi koy def depuis ay semaines. Ñun nag ñi nga xam ne askan bi ñoom ñoo nar a génn ne dañuy ñaxtu, ñoom lañ téye, bloqué leen, ne leen tey du ngeen fi defee dara. Gis ngeen terrain bi, auto police yi ñoo fa fees dell, auto police yi. Yéen journalistes yi wax naa leen, waxaat leen ne leen amu leen yéen pour espace pour def seen liggéey comme ni mu waree. Donc leader yi tamit ne amuñu espace pour ñëw fi nga xam ne la ñu woote woon parce que dañ leen ko xañ. Li leen droit may dañ leen ko xañ, mais may ko ñeneen. Dafa mel ni réew yi kumba am ndey ak amul ndey la ñu nekk.
Da ngeen di changer plan d'action wala xool feneen fu
En tout cas nee naa la combat boo gis stratégie la, te stratégie boobu ñu ngi ci, te dinañ xam ne ñaxtu national bi luy continuer la et on va le nationaliser. Je vous remercie.
Merci beaucoup. Donc mu ngi noonu.
De rien.
Porte-parole adjoint AFP ah.
Ouais.
Waaw, mu ngi noonu. Moom nee na leaderu xaw. Waaw, ñun terrain bi, ñun leader yi ñoo ñu intéressé, ñu xool ba xam dinañ yegg si. Ah, daa am benn maçon bu ñu arrêté woon.
Doon après libéré ko, moom la gars yi doon jël. Donc ñu jéem a jege terrain bi rek, xool ba xam quoi, ba xam, parce que ku ñu doon jël loolu, il s'est présenté comme le porte-parole de l'Alliance des forces du progrès, parti Moustapha Niass ba woon mi nga xam ne bu mu demee daa jox lengay Mbaye Jonn, jox lengay Mbaye Jonn mooy leaderu parti boobu. Son porte-parole adjoint, dégg nañu lu mu wax. Laaj naa ko ba xam le leader Mbaye Jonn mu ngi fi, mu ne dina ñëw et tout. Donc en tout cas ñu ngi nii taxaw booru terrain Sacré-Cœur 3 fu rassemblement bi waroon a am. Mais ci leader kiñ ci gisagum depuis ce matin, c'est Talla Sylla. Duñ ne moom rek a ñëw, mais moom la ñu gisagum. Donc ñëpp gis nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Donc depuis ce matin. Donc on avance. On avance, toogaat ci wetu terrain bi. Ñu ngi toogaat kon uufu terrain bi di xaar. Il est quelle heure?
16h20. Fi ñëw ñu dañoo taale ñi ko waa.
Ah,
Tapet rek lañ.
16h20 minutes. 16h20 minutes. Ñoom ñu ngi woote woon 15 heures, n'est-ce pas? 15 heures. Bu may def bilan d'étape bi ci rassemblement bi nga xam ne nii waa ñaxtu national ne woon dañ koy amal, bilan bi depuis ce matin, parce que presque depuis ce matin ñu ngi fi. Lu ñu mën a retenir surtout mooy le seul leader buñ ci gis mooy Talla Sylla. Bu mu ñëwee, jéem na wax ak quelques médias yam fi fekkoon, mais policiers yi dañ ko faa fekk ne ko waroo wax, daal di koy gunge dugal ko ci mbedd Sacré-Cœur yi. Aux dernières nouvelles, il a été interpellé. Bu ñu jógee ci loolu, tekk tekkaaral moo fi am ba sànq bu heure manifestation ba heure bu ñu fixé woon jotee. Y a une dizaine de jeunes d'opposants ñoo mobilisé woon, taxaw, commencé wax ak presse bi. Donc policiers yi noonu tamit ñu fekk leen fa, daal di leen repousser. Bu ñu leen repousser ba sonn nag, gars yi xam naa daal te ticc ne dañuy wax wala dañuy am taxawaayu ñaxtu, ci la takk der yi indi seen auto police yu weex yooyu, daal di leen ci yëpp ñoom ñëpp, daal di leen yóbbu police, dellu siwaat fii ci terrain Sacré-Cœur 3, samp seeni bouclier, taxaw di xaar ku yegsi. Donc nag léegi loolu mooy bilan d'étape bi, loolu moo fi amagum. Ci leader Talla Sylla la ñu gisagum. Nombre d'arrestations, une dizaine. Il y a bien eu des interpellations, une dizaine d'interpellations, des femmes, des hommes aussi. Ñu jàpp leen, yóbbu leen. Bu ñu leen jàppee yóbbu ba léegi nag fii tekk tekkaaral moo fi am. Benn leader lañ fi gis, Talla Sylla la. Sinon gis nañ fii quelqu'un qui se présente comme le porte-parole adjoint de l'AFP, l'Alliance des forces du progrès. Bu weesoo loolu, leneen amatu fi lu dul ay takk der yu mobilisé wu, samp seeni barrière, wërale ko terrain Sacré-Cœur 3, samp seeni bouclier, toog.